Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit ca bés boobu la. Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.
Arbitre sifflé waat na. Ziza, Petit Niang. Eh, Petit Niang daw na door ko, jël ko. Petit Niang jël na Ziza. Jàppante nan. Ziza jàpp na, Petit Niang jàppul. Petit Niang ngi door bu sew. Ziza, Petit Niang jàppante nan. Ziza am na ngemb de. Door na. Petit Niang fàq na ko. Mu bañ, bëgg na koo ëñ. Ziza, Petit Niang. Ziza, Petit Niang. Jàppante nan. Ana luy xew? Ndeysaan. Attention. Ziza, Petit Niang bëtt na ko. Ña ngi ca saaku ya. Petit Niang xëcc na ko ci géew bi. Attention. Ziza ngi ca saaku ya. Ziza daa bëgg a génn wala teg na beneen tànk de. Beneen ci biti, beneen ci biir. Arbitre atte na. Ñëw leen ci géew bi. Ndeysaan. Arbitre sifflé waat na. Petit Niang, Ziza. Ziza, Petit Niang. Ana lu xew? Ziza, Petit Niang. Dara xewagul. Ziza, Petit Niang. Dara xewagul. Waa baax na, ok, yow dégg naa la. Ziza, Petit Niang. Petit Niang mépp na. Door na, dooraat, dooraat, dooraat. Ñu daje. Plaqué na ko. Jël na ko. Daan na ko ca biti. Petit Niang dox na ci kaw Ziza. Ana luy xew? Petit Niang, Ziza. Petit Niang daa bëgg, door na ko. Ziza jël na ko. Takk na ko. Takk na ko. Attention. Da koy daan. Da koy tegal sees wala lan la? Ziza takk na ko. Oh, Petit Niang fan la àgg sori na de. Laay lay. Petit Niang mbot na ko. Mbot na ko. Daa bëgg a génn. Petit Niang. Ziza daan na Petit Niang. Ziza daan na Petit Niang ba mu jaaxaan. Laa ilaha illallah. Ziza daan na Petit Niang.
Waaw, mi ngi noonu. Lamb ñaanuñu Yàlla ñu rey ci kenn. Voilà. Yaakaar nga ne dina ko rey ay wax. Ku rey sa adversaire day dootoo bëri. Temps bi jeex na. Léegi nag lu arbitre bi décidé. Temps bi jeex na. Ah, victoire. Victoire doomu Kounoune. May leen yooyu. Ma ne yéen sumay doom ngeen, bu ñu leen arrêté, arrêté leen. Dimbale ñu.
Yow mi aate toon la ndax njaboot du seetaan. Ñaari doom yi góor Samba yaa daga Njaay, ku man sa morom daan morom daan. Léegi gi ñor na tele sama yende gaan yow mi
Soo ziar.
Waaye sant Yàlla bu baax a baax.
Noo ñëwee?
Waaye tey xanaa ñëw tey rek, ñëw tey def ndànk, arbitre bi sifflé, ma jàpp ko, lamb ji jeex, ma ñibbi parcelle.
Jeex yow mën a ci xeex wala ci bër?
Yàlla baax na, bu ma duggee fii boo yéexante la doo gis jël bi yow.
Na la teg lu la góor mësul.
Yow man nan am na lu ma la mas a wax, man la man dama juddu fekk samay waajur ne ay sangkatu néew, man na laay ragale? Yow man tey ma demee ba bàyyi làmb damay sang ay néew, kon na laay ragale? Nga may wax ay waxu ay sama saak bee 7 mètres per kaalañ ca. Tey jii boo faatu woon léegi léegi ma defar la.
Faatu.
Ma ay waxu non non, bëgguma la lëmas yow, bàyyil ba beneen yoon.
Sama xarit.
Yow da ngaa war a dund 100 at.
Jaajëf.
Waaw.
Petit Cola yi ñëw.
Non non, bi yoon guro moo ñëw ak gerte, ak gerte kemb.
Ziar wér.
Ngeen andee kal?
Ah, dañuy ñaan rek Yàlla suturaal ko, may ko ndam bu seddu guy doole seeram seebura.
Mais ni muy waxee ci combat bi yomb na trop.
Non, du question rek yomb sax, maanaam xam nga tey ji boo liggéeyee rek ànd ak say mbokk, yaakaar rek la ñu am. Waaw, dañuy ñaan Yàlla suturaal ko, may ko ndam bu seddu guy.
Jaajëf Mohamed boo Dakar ziar.
Delloo ziar. Mbër.
Yàlla may ndam.
Ci loolu.
Nice kay.
Noo ñëwee tey?
Nu ma ñëwee tey comme deb rek, jël si ndam li incha Allah.
Mu mel ni yàgg nga bëre Iba Mar, miin nga ko, nga gëj fee bëre. Tey bi nga ñëwee nan nga gisee?
Waaw, comme d'habitude rek, namoon naa stade bi, namoon victoire. Yàlla ñu Yàlla joxaat victoire bi.
Lan moo waral teel a ñëw bi tey une heure?
Ay tegtal la rek. Waaw, sama papa ak sama yaay ñoo ma yónni, yaa xam di ma ak waa ñaar tali.
Ku nee na day xeex.
Waaw, lu mu def dana ma fekk fii, lu mu def dana ko fekk fii.
Bu xeexee?
Bu xeexee ma dóor ko mu daanu.
Bu bëree?
Daan ko ndànk ndax Balla Ndax Balla Gaye waa ñaar tali ñu ngi
Waa ñaar. Ñu dem ci ñoom. Mohamed demal topp ko. Benn tali la dëkk, ñaari tali, Grand Dakar, Asalem, Raay ba. Ana ñaari tali ñi ñu ànd ak Boy Dakar. Xanaa añu leen, xanaa añu leen, xanaa añu leen, xanaa añu leen.
Waa Gilet Orange maa leen sant bu baax, di leen gërëm, aw ma seen fay. Jóg leen, jóg leen waaye waxal gars yi jóg. Waaw, waa ñaar tali bàyyiwuma kenn. Waaw, ñëpp ñoo leen di sant di leen gërëm. Waaw, waa Kaolack, Kër Ma Jëbel, Sangel, gaa yëpp jóge nañ fu nekk ñëw, ñoo leen di sant bu baax a baax. Waa Biscuiterie, benn tali, ñaar tali, grand.
Gisee li sa xel lu muy daj?
Sama xel Lu muy daj?
lu muy daj?
Ndam, ndam rek lay daj. Waaw, ñu am ndam rek.
Boy Molom boo ngi nii. Ñu dem ca gaaya, ñu dem ci njaago yi. Xale bii moom moom lii sa stade bi Mohamed, ñu bëri la fi andi. Demal, da leen di yëkkati, xoolal lii lépp mooy borom. Boy Molom feccal. Jëlal ma lii. Mohamed jëlal lii. Nañ jóg, yëkkati leen, yëkkati leen, ñu jóg. Yëngalal. Njaago yaa ngi noonu. Laa ilaaha illallaah. Mohamed jëlal ma lii. Ñi ñoo ànd ak Boy Molom. Laa ilaaha illallaah. Jël ko, jël ko. Laa ilaaha illallaah. Mohamed affaire bu garaaw. Demal. Ziar naa la. Ziar.
Delloo ziar.
Mbooloo bi fu ñu jóge?
Benn tali, STB, Cité Bissap, ñaari tali. Gaa si jàpp.
Tey nan nga fas yéenee bëre?
Mu ne?
Noo fas yéenee bëre?
Gaa luñ ma yab rek moom lay bëre.
Xeex wala bëre?
Bu ñu mënee ma xeex ma xeex, bu ñu mënee bëre ma bëre.
Noo gisee adversaire?
Adversaire waaw. Ndaanaan la. Ndaanaan la, ndaanaan mooy daan ndaanaan. Moo tax ma jël ko.
Maa lay jaajëf.
Maa ngi dellu.
Parisien ngi noonu. Mooy bëre Calcio. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ci loo ne Paris?
Sant Baye la góor.
Noo ñëwee tey?
Waaw, ànd ak waa Fass yëpp rek, di ñaan Yàlla sutura ma ñu ndam.
Waa ji nee na li mu jëlee Gambie xajul ci.
Waaw, mais ñun li ñu jëlee Touba lañ koy andi rek ak li ñu jëlee Fass. Moom dafa dem Gambie, ñun Touba lañ dem, ay murid lañu quoi.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lu lamb ci laaj rek ma jox ko ah.
Nee na 7 mètre pelkaar la àndal.
Ah waaw, moom na ko sogee boppam rek dem suul boppam moom.
Da ko ciy suul.
Waaw, dama ko ciy suul waaw.
Maa lay jaajëf.
Ok, jaajëf moo daan.
Stade Iba Mar, Mbay Guy Gee yor bal bi noonu. Waaw, ok, waaw, Mbay Guy Gee songale noonu. Wassintor tëj na nen ba. Ndeysaan, Wassintor ngay dëkk yaawu jaal, Wassintor ngay dëkk yaaw. Stade bi jax na Mohamed te kon te ba Mbay Guy gi jaar fii, Ziza jaar fii, Petit Niang jaar fii. Ay waay ji lamb ndaw combat bu neex. Matar Ba dugg si na, ministre des sports, ki defar lamb ci li gaa yi wax. Fallou Ndiaye ngoog la numéro 1, ki yaatal lamb moom Matar Ba. Tribune amateur a ngi noonu Mohamed. Ndeysaan, Père Modou Bey ngi noonu Mohamed. Tey yaa ngi fi gis ndaanaan yu bëri, Grand Mor. Ndeysaan, Matar baa ngi noonu, tout blanc la def, ragalut. Gis nga ko ñamu àndal moom Matar Ba, macha Allah, mi ngi noonu di yéeg. Bam toogee ci làmb ba tey, macha Allah, yàgg na. Sénégal nag moo mel noonu, ku jiite am ñu nangu, am ñu nanguwut. Ma nga noonu yéeg na, day toog mook délégation bi mu àndal, macha Allah. Waaye ministre, ñu lay gën a dénkaat làmb rek, di la wax ne ay ndaw a ngi nii, làmb la ñu yaakaar, làmb la ñu xam, làmb la ñu miin, te ci la ñu gañ seen gañ fee, ci lañ ko teg, moom la ñu am, moom la ñu yor. Teer bi bu xëyee day ñëwi, ministre bu xëyee atelier, mécanicien bu xëyee garage, man mi bu ma xëyee bureau ba, mbër mi bu xëyee entraînement. Ñii kon làmb lañ yaakaar, foog nga jàppale leen. Mohamed a ngi noonu, lu mu fi ñëw baaxul. Di la siyaar.
Delloo ziar, yow la kan?
Modou Anta Lutte TV.
Na ngeen def?
Sant bu baax.
Ana waa Lutte TV?
Ñu si jàmm.
Ana Beuz, ana Lamine? Mbaa lépp jàmm?
Keroog face to face bi, initiative bi fan la jógee? Keroog nga def ko ci fair play, macha Allah, mu nekk face to face bu baax. Ak ban message nga ciy lancé ahlu lamb ñuy def lu mel noonu ndax violence?
Foofu la làmb tollu léegi, parce que boo ko ubbee, ku nekk ñëw dugg rek, lu ne mën na ci am, te su boobaa ñun ñooy responsable. Kon jot na promoteur yi di innover, di indi ay situation yu bees, doxalin bu bees, pour rek làmb am beneen image. Moo tax ñu ni pour ku mu yitteel rek, paasal 1000 francs, bariwul. Boo paasee ñëw, lépp rafet, ñu ànd organiser. Su boobaa ku nekk gis ci sa bopp. Affaire bi foofu la toll. Donc Siteu Papa Sow, événement wu Sénégal la.
Mohamed, Ardo nee na Calcio mën a tut. Yaa ngi gis R4 bi noonu, yaa ngi gis kanam gi noonu, am na ay gaañu gaañu, am na ay blessures yu métti. Mohamed, 7 mètres yi perkaal yi xanaa ñëwut. Mohamed, piti kola yi xanaa ñëwut. Bisimilah sar bo.
Côté xam nga Cheikh Bara Ndiaye, Mor, gaa yëpp dama kontaan ci ñoom. Dañ ma logé Colobane, appartement boo xam ne kenn du dugg suba ak ngoon.
Mais lan moo tax nga choisir xeex bi kese?
Non, dama war a wane sama bopp. Nee naa leen bulldozer laa war a soxla, moom laa war a bëreel.
Mais lan moo tax ci biir bëre bi yow xeex bi rek nga bëggoon ak moom?
Waaw, parce que perkat daf ma ne poids lourd la. Dee ko dóor par benn gauche gauche te déchargé woo nga soog a ñëw sonk bëre ak moom. Fa laa jëmoon sax, mais comme temps bi dafa xaw a kii te moom mun dem na mëtu ko, moo tax jox ma victoire, mais dama doon ñëw sax bëri si kawam.
Saa yu la neexee doo mën a réagir.
Ah, mais écurie Fass nekk nag dañuy jàng lépp. Écurie Fass nekk dañuy jàng lépp, mais xawoon naa la mere nag yow.
Taxawal Mohamed, mi ngi nii Mame Balla. Mame Balla, sa digganteeg Yaram Gueye, sa digganteeg Seydina Issa, digganteem ak Coppet daa am lu muy léemu, digganteem ak Sentel, digganteem ak Tafa Gueye Tarabaxa, digganteem ak Moussa Ndoye, ñoom ñëpp nee na. Mame Balla ngi noonu, xaaral mu pare, xaaral mu pare, daa am lu muy ñaan. Mame Balla ayca na gaaw. Doomu Pikine bi, salaamaaleykum.
Bëgg naa la bu wér.
Ci loo ne?
Ñu lay fay bu baax.
Tey nan nga ñëwee?
Sant Yàlla, ànd ak samay mbokk, waa Géej, waa Pikine, waa Saloum, waa Kër Madiabel, waa Ndofane, waa Kër Modou Yacine, waa Touba, waa Gadaay, waa ñëpp, waaw.
Sa digganteeg Sentel, sa digganteeg Malam Ñaani, sa digganteeg Tafa Gueye Tarabaxa, ba ci Moussa Ndoye, ba ci Coppet, ñëpp nga daan leen. Tey nan nga fas yéene bëreeg Mbaye Gouy Gui?
Waaw, mais sant Yàlla, lamb la rek, di ñaan waajee waajal ñu ko raw, moralement, mentalement, physiquement, ànd ak suñu mbokk, di ñaan Yàlla suñu borom dug see bisimilah rahmaan gën seeg alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla may ñu ndam.
Yóbbu nga Tafa Mbër top 5 ak Moussa Ndoye ak ñeneen, di nga yóbbu kii top 5?
Borom bi rek, maa ngi ñaan Yàlla ndam, nu ma ko amee baax na, incha Allah.
Ci xeex wala ci bëre?
Nu ma ko amee baax na si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Mohamed, Mbaye Gouy Gui ngi noonu, doomu Bawol bi, salaamaaleykum.
Maay salaam.
Maa lay siyaare.
Maa ngi lay delloo siyaar moo doon.
Bis bi lu mu laaj?
Teey rek, dal ba Yàlla may ñu ndam.
Nga ñëw mobiliser stade bi yëpp, nan nga fas yéene bëre mam?
Teey rek, incha Allah, jox ko cër, jàpp ko, daan ko.
Sa diggante ak Sidi Diamaguène, sa diggante ak Njaaxum, ba ci Ibe mécanicien dab daan jon kara, mën nañoo xaar.
Non, nee na del sotti, day sotti muy wàcc.
Mën nañoo xaar tey nga reprendre.
Ci kattanu Yàlla damay dem plateau.
Yow?
Man.
Nee na da lay yóbbu top 5.
Day xànju rek, day sóob.
Nee na day xeex.
Du dara, day sóob.
Gackou 2 14 combat la am. Ndeysaan, moo fi bëreewoon ak Bulldozer, bokkut ak bu Malika, daan ko. Bëre feek mbënd mi, daan ko. Bëreeg Modou Golfu, daan ko. Bëreeg booy yëmbal, daan ko. Moo daan Ndongolo, moo daan Tonnerre 2, moo daan Thieli, daan Potigna. Ndeysaan, moom Gackou 2 moo daan Bastafa, moo daan Sator, amul fere moo ko daan ak Caatu Yoof. Looloy palmarès bi. Boy Dakar 10 combats, 10 victoire, moo daan Aatu, daan ko, daan xale bi nga xamante bi nii mooy Mbaye Tine 2. Xoolal mbooloo ba, macha Allah. Moom Boy Dakar moo daan Mbaye Tine 2, moo daan Aatu, moo daan Anaconda, moo daan Caatu Waalo, moo daan Modou Yacine, moo daan Siñor, moo daan Giro Seras, moo daan Boy daan Tek, moo daan Tigo. 10 combat lam, 10 victoire. Gackou 2 14 combat, am ci ñaari défaite. Boy Dakar 10 combat, 10 victoire. Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom. Kii ay Modou Anta sans frontière, le reporter du peuple. Xanaa bëgg ngeen. Gackou 2, Boy Dakar. Xoolal ma mbooloo ba. Gackou 2, Boy Dakar. Arbitre sifflé na, génn seen diggante. Boy Dakar, Gackou 2. Gackou 2, Boy Dakar.
Tey 4 juillet 2021 fii ci stade Iba Mar. Gàkko ngi noonu, nee na Boy Dakar taxawal. Gàkku moo ëpp ci taxawaay, moo sut. Ah, Gàkku andi na état de forme bu baax, nee na Boy Dakar taxawal. Boy Dakar a ngi noonu, Tigo xaritu yaayam la mujjee daan, mooy fukki combat yi. Arbitre nee na leen kaay leen ci géew bi. Boy Dakar arrière na ba génn ñëwaat. Boy Dakar, loolu ba xam nga lan la. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre sifflé na. Boy Dakar, Gàkku 2. Boy Dakar ca saako ya la bëgg a bëre. Ña ngay lewtoo. Ana luy xew? Gàkku door na. Boy Dakar door na. Combat amateur baa ngi nii. Lii la amateur yi bëggoon. Gàkku cokkasiku na laal suuf. Gàkku, Boy Dakar. Boy Dakar, Gàkku 2. Ñaari defkat yi, ñaari ndaanaan yi. Gàkku door na ko. Gàkku, Boy Dakar. Boy Dakar, Gàkku. Boy Dakar génn na ca biti. Arbitre sifflé waat na. Boy Dakar, Gàkku. Ña ngay lewtoo. Boy Dakar téye na loxo ba, Gàkku bañ. Boy Dakar, Gàkku. Boy Dakar, Gàkku. Gàkku, Boy Dakar. Boy Dakar dooraat na. Ana luy xew? Gàkku 2, Boy Dakar. Ña nga ca combat ba. Attention. Gàkku, Boy Dakar. Boy Dakar jàpp na loxo bi. Ana luy xew? Door na ko. Dooraat ko. Boy Dakar boo génnee mu jeex de. Jeex na. Jeex na. Cinq avertissement. Cinq. Gàkku 2 am na ndam ci kaw Boy Dakar. Cinq avertissement. Gàkku 2 am na ndam ci kaw Boy Dakar. Baare nañ ko, jox Gàkku 2 victoire ba. Cinq avertissement. Cinq avertissement. Moom Mbaye Gouy Gui ndaanaan la. Mohamed Mbaye Gouy Gui ngi nii. Écurie Bada Jonn la nekk. Mbaye Gouy Gui moo daanan Bébé Farba. Mbaye Gouy Gui moo daanan Njaaxum. Mbaye Gouy Gui moo daanan Sidi Jàmm Gën. Mbaye Gouy Gui moo daanan John Kara. Mbaye Gouy Gui moo daanoon Dab Daan. Mbaye Gouy Gui moo daanan Bébé Bismi. Moo daanan Iba Mécanicien. Mbaye Gouy Gui moo daanan Alioune Seye Junior. Ki muy dajeel Mame Balla. Mbaye Gouy Gui trois défaites la am. Fils de Balla ko daan ak Rawaan ak xale bi nga xam mooy Laay Goota bu Thiès. Ki muy dajeel Mame Balla, 12 victoire la am. Moo daan Sentel bu Lamsar, moo daan Yaram Gueye. Mbaye tibb na suuf. Mbaye ak Mame Balla. Mbaye takkaayam takkaayoon yëpp dañ na. Mame Balla ak Mbaye Gouy Gui. Saako yi fekkul kenn. Yéena koy fekki. Mame Balla déclenché na. Waaye dalut. Drapeau Matar Ba mënta yomb. Assane Ndiaye def loolu. Mbaye ak Mame Balla. Lum door Mbaye avancé. Bu combat bi yàggee kan lay arrangé? Na même chose. Mbaye tànk ba la doon wër. Mame Balla ak Mbaye. Mame Balla yàgg naa def toj penc fii ci Iba Mar. Ah, Mbaye bëgg na koo bëtt de. Mbaye am na ñaari ngemb. Mbaye am na ñaari ngemb. Mame Balla ngi rasu. Ana luy xew? Mbaye ak Mame Balla. Mbaye da koo bëgg a bëtt. Mbaye da koo bëgg a bëtt de. Bu ko bëttee lu ko fay fekk?
Mbaye ak Mame Balla. Tànk ba, tànk ba la bëgg a jël. Attention Mbaye, galgal ba. Mbaye yëkkati na ko ba ca kaw, dóor ko ci suuf. Mbaye guy gi yëkkati na Mame Balla ba ca kaw, dóor ko ci suuf. Laay lay la laa, Mbaye guy gee ngi nii.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.